Waaw, maa ngi nuyoo di ziar mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa général des Mourides, sëñ Mountakha Mbacké, borom mbég mi, borom yërmande, di ko defee comme na ma ko daan defee rek, comme d'habitude. Di ñëw ci sama buntu ci kër Cheikh Ibra Fall, sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou Aminta Fall, di ñaanal suñu xalifa général des Baye Fall, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu mboole mbokku taalibe yi ak fépp foo xam ne waa diaspora bi Sénégal ñëpp rek, maa ngi nuyoo tey ziar, di leen baalu àq te di leen ko baal te di leen wax namm naa leen, ndax xam naa lii gëj ngeen koo gis, gëj ngeen maa gis, mais maa ñëwaat amit comme d'habitude di ko ànd ak Xibaar 24 comme toujours. Di am ay tuuti rek ay message, ay quelques waxtaan yoo xam ne bëgg naa koo defaat ak yéen fii ci Touba Mbacké, surtout ci tëli bi nga xam ne président Macky Sall daf ko fee diggee woon ci lépp loo xam ne ci réalisation la mu diggee ko comme nam ko doon waxee di ko ni defee. Ma nekk fii ci tëli bi nga xam ne moo nekk Mbaar ya jëm Saam.
Voilà. Soxna Daba Macky, nemmeeku nanu ni wax nga ko léegi, président Macky Sall mi ngi def des efforts à Touba, mais est-ce que lii nii dafa wuuteeg maanaam bëgg-bëgg askan wi? Parce que taxul ñu voté rek daal, taxul ñu voté ko, lu tax loolu?
Babacar, merci beaucoup. Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax ci question boobu nga ma posé. Lu ma neex la te ma tontu ci tam dina ma yomb lool. Taxul ñu voteel ko, mais teewul tam président mu ngi gagné. Président ñoom fii faluñu ko ci ay carte, mais borom dëkk bi Serigne Touba Khadimou Moustapha, moom mi nga xam ne def ne ko dama laa yoreel bor, ñu ngi koy fal ci baatin. Waaw, kon man loolu du sama gàccee. Xam nga lu doon sama gàccee? Nga ne Daba Macky, président Macky Sall kat mu ngi fii ci Touba te lépp lu mu fi waxoon defu ko, te teewul waa Touba ñu ngi koy voteel fu ñu toll, te lem diggee woon ak ñoom defu ko. Mais président Macky Sall lépp lu mu waxoon ci làmmiñam fii ci Touba def na ko. Olof Ndiaye nee na weddi gis bokku ci, te foog naa bépp tëli boo xam ne taxawal na ko fii bu mag ci dëkk bii ci Touba, maag yow taxaw nañ fa ci ba ñuy tàmbale ak ba bañ koy inauguré. Kon président Macky Sall gàcce ngaalaama, Serigne Touba mi am fay tam koy liggéeyal fii ci dëkk bi, comme ni ko sëñ Mountakha waxee woon, moom lay jëfal te di am na fay te dina ko fay, te président foofu la teg tànkam. Ndax bu fekkoon ay gagnant ak victoire moom moo koy may fii ci Touba, kon dootu fi def benn réalisation. Mais ki jaral lebal muy Serigne Touba Khadim Rassoul, moom la Serigne Touba di, moom la président Macky Sall di liggéeyal, te ko ku koy liggéeyal doo gestu, ndax Serigne Touba wax na ko ci benn xasidaam, nee nañ booy liggéey di def lu baax bul gestu, booy def ci jaam ñi boo gestoo rek doo def, mais booy def te Yàlla tax ngir jëmi Serigne Touba doo gestu.
Très bien. Lan mooy problème Touba diggante population de Touba majorité ak président Macky Sall? Maa ngi ñëw. Lu ko waral mooy 2012 ba léegi mosu fee gagné, waaye ren dafa gën a jéggi dayo. 2014 sax bulletin blanc yi liste Macky Sall moo ko rawoon, waaye bi da ko bulletin blanc yi moom dafa dëggaate sax, mën naa wax liste Macky Sall. Problème bi mooy askan wi dañ ko jubluwul, wala responsable yi ko fi nekkal ñoom dañ ko matewul. Y a problème quand même. Hôpital de xaw ma ñaata milliards, tali bii ñu nekk nii d'ailleurs mi ngi jëm Mariana dem Sam ak beneen tali bu nekk si biir corniche yi, maa ngi ñëw. C'est des réalisations palpables, mais le problème en est que taxul ngeen génn si politiquement. Yéen ñi nga fi toogal, xanaa du ngeen am, nga baal ma si wax ji, gàcce parfois, ndaxte moom it li mu li ko war bi nga koy def, waaye yéen da ngeen góorgóorluwul.
Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup encore une fois Babacar. Yaa ngi posé ay questions yu important yu palpable, parce que loolu am na solo. Man li may wax nii Babacar, dama ko yàgg. Olof Ndiaye nee na reeteet, dama yàgg de reeteet. Nee nañ am na picc boo xam dafa tudd reeteet, mënut a rey jaan, waaye mën naa wone jaan ba ñu xam ne fii jaan a ngi fi, ndax picc moom heure bu génnee di reeteet rek am na jaan bu mu gis pour bugg a woote pour ñu sàkkal jaan bi pexe. Waaw, di joxe alerte. Waaye olof kon gannaaw fii ci Touba reeteet ngay wax, ndax kàllaama yi ñoom foofu lañ koy mën a waxee. Voilà moo tax ma ne reeteet. Joxe naa alerte ba tàyyi, reeteet naa ba sonn, mais dafa mel ni man bi may wax daawuñu déglu Daba Macky, ndax dama ne man Daba Macky, président Macky Sall laa bëgg, moom laa gëm. Moom du sama militant, du ma militant, sama mag la, mag laa ko jàppee, man rakkam laa. Kon kooku bu sañoon man toujours président Macky Sall day am ndam. Mais dama njëkk a wax ne président Macky Sall ku koy liggéeyal fii ci militant yi ak responsable yi amagu ko, amagu ko. Bu fekkee ne bëgg nañoo dégg dëgg, Galas Kaltoom li mu fi mosoon def ci di yëg nit ñi am, gisuma fi keneen. Maam Xëri Mbàkke mu sëñ Mourtala ak yëg gi mu yëg nit ñi, gisuma fi keneen. Man aw ma xam ku ma bëgg président Macky Sall di am ndam. Élection yii ngay wax, man Daba Macky benn 100 000 francs lañ ma jox, benn 100 000 francs lañ ma jox.
Daan naa toog ci sama néeg ci wóor na Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall jooy, ndax ma gis ay buntu yu bëri yu ma war a décrocher indi ko ñu votel président Macky Sall. Waaye kuy dem xeex yi te amoo ngànnaay, munoo am ndam di ñëw. Problème am mooy dañoo jegewul askan wi. Xam nga lu ñu gagné fii ci président, ay wax kese la, communication kese la, communication lu dul dëgg. Léegi nag man fii ma taxaw, ba ma fi amoon ay moyen dëgg di communiquer, di wane preuve, bokkut ak kii communiquer te waxul preuve. Te man sama communication lépp ci président Macky Sall, damay teg sama tànk fi ma taxaw di ko wane, wet di gis bokk ci. Mu ngi nii fii ñu taxaw, Babacar. Te ñi ñuy wax yëpp ay wax kese la ñu wax naan ay day xeex, day dagganal góor jigéen. Dama ne na ci réalisation wii beeg non bi, dañ doon wax ne dafay dagganal góor jigéen. Ah, loolu lañ campagne, loolu lañ yàqee xelu nit ñi. Jegewuñ askan wi, demuñu ci bëgg-bëgg askan wi. Président ngeen bëgg a dee ci département bi, koo fi jox ay moyens du ko yóbbu ci askan wi, ci boppam la koy def. Élection yii wane na ko, prouvé na ko. Ma ne la benn 100 000 francs lañ ma jox, fi ñu war a dem yëpp ci département bi ci campagne, man gisuma ko. Man vraiment gisuma ko, des na lu bëri, donte liggéey nañ, ñëpp engagé wu nañ, ñu ngi doon dox, mais dañoo bàyyi yoon bi.
Voilà, Daba, boo nee 100 000 francs, xaalis nga ngay évoqué, mais relation xam nga bopp, parce que gis naa ni Yewwi Askan Wi yàggu fi, bu defee sax 3 mois bari na ñëw gagné Touba, du xaalis la ko gagné.
Si.
Ah non, écoutons, dañuy waxtaan. Ñu gis ni également sànq yaa ngi cité sëñ Gallas Kaltoum, mais moom dafa leen fi bàyyi woon dem ànd ak Idi xeex leen en 2019. Kon référence politique la si yow. Ah, dama jàpp ni dafa laa defal lu baax ba tax nga wax ko. Benn nga noonu, beneen bi mooy Matar Diop, le jeune bi nu investir, mu ñëw yaatal d'après li ñu gis, ànd ak ñëpp également, créer des zones, génne des moyens, parce que on a entendu que 90 millions de francs CFA dugg na biir Touba. 90 millions yooyu en trois tranches, fu mu jaar ak yow ban zone nga bokkoon? Daba te tuddee sa bopp Daba Macky, bu ñu demee ba mu jigi nga ni yow da ngay am problème, ñu lay jox moyen pour nga liggéey. Qu'est-ce qui se passe réellement? Y a problème, Daba?
Waaw, y a problème. Xam nga tax y a problème? Man damaa politiqueul politique politicien, damaa politique pour intérêt personnel, damaa politiqueul ci tooba saxal mbaa ma sulli, damaa àndut ak président Macky Sall pour mu di ma jox ma di ko jàppale. Man bu ma joxee damay ànd ak moom, bu ma joxul damay ànd ak moom. Ba nga xam ne ma ne la campagne bii Matar Diop moom xeexuma ko te contre ma ko, toog naa ak moom, dama ne ak lim fi def yëpp yaatal na, waaye man du ba xaaruma Matar Diop mu woo ma de, man maa woo Matar Diop. Xaaruma Matar Diop seesi ma, man maa seeti Matar Diop, parce que président Macky Sall moo joxoñ Matar Diop, te ku président Macky Sall joxoñ damay ànd ak moom te contre ma ko. Ñu ànd ak moom ba dara dul dara nag, ñu nekk ay authentique, man ak moom. Bu demoon fële ci utal ma benn pël indi ma ko sama kanam ne kii laa joxoñ, damay ànd ak moom, du ma xaar mu di ma jël si, du ma xaar mu di ma woo. Te ba ma àndee ak moom tam wax naa ko sama bopp, wax naa ko sama feuille de route. Waaw, mais doo man pël du nit ci man, pël du nit. Xam nga pël moom du séeréer, du nit ci séeréer, ndax xam nga ne pël rabu àll la. Xam nga man séeréer laa wax dëgg, pël du nit. Pël moom xam nga rabu àll la moom, man séeréer laa, pël du nit. Xam nga li ma la wax. Kon man kooku du ma ko contre, donte yaatal na, man yaatalam dama man xaaruma ko muy yaatal, damaa dem fekki ko. Dégg nga, ba ma demee tam wax naa ko li ma ko wax, nee na moom yorul xaalis, 100 000 francs la ma jox. Dégg nga, fu ñu ko tuddee dinaa jóg défendre ko. 100 000 francs la ma jox, 100 000 francs yooyu boole naa li ma mën ak lu ma mënul ak sama daqa ak sama dem ba def samay tournée ci département bi ci lu ma mën. Ma ñëw Babacar Galas Kaltoom, suñu zone Jannatul Maxwa, man gisuma fa xaalis, man gisuma ko, man gisuma ko de, gisuma xaalis ba fa dugg de. Man Daba Macky gisuma ko, ndax mata kii Sekk nee na moom dafa amoon sax problème mu xaalis, nee nañ amuñu xaalis. Man nag gisuma fa xaalis, waxuma tam ne dañoo lekk, xam ne ñoom nee nañ xaalis amul, gisuñu xaalis, parce que moom ma nga xam ne moo nekk suñu coordinateur mooy nee na dañ fas kaa bàyyil sax bor, nee dañ ko faa bàyyil bor. Galas Kaltoom mi ngay wax it, donte daf ñoo bàyyi dem seeti feneen, mais du tee ma wax li nga xam ne mënal na ko parti bi. Xañ na ab lu mën ñu bàyyee dafa am, xañ na dafa mer, dafa am lu ko métti, mais ba ñu àndeek moom dem campagne, dem uti suñu ci lañ gënoon a avancé ci ay électeurs par rapport ak léegi. Kon nag man force.
Cissé Lo moo jëloon ay millions lebal ko candidat député yi, ngeen dem ngeen gagné.
Mais dama ne non, loolu déglu ma, xam nga man Cissé Lo man bu fekkee ne moom moo leble xaalis, man wóoruma, ndax man mosu président Cissé Lo mosuma jox dërëm ne ma am Daba de candidat yi laa xam, weddi ma la, mais man mosuma koo gis, man gisuma, yëguma taw. Loolu yaa ma ko wax, waxuma ne amul nag, waxuma ne yaa ma, mais damaa bëgg nga xam ne Galas Kaltoom, barke Cheikh Ibrahima Fall laa lay giñal, du lu ma defal, du lu baax lu ma defal ci loo xam ne mën naa taxaw di ko xam nga lu ma gis. Damaa leer ne fii ci dëkk bi, kër gu ne fii ci Touba, Galas Kaltoom dafa am wàccuwaay.
Ñu jox ko cër lool, bëgg ko lool, jàpp ko lool. Loolu moo tax ma ne tan looloo tax ma waxee fii ma waxee, mais pas question que ne moom def maa defal dara. Te ci xibaar 24 laay waxee, foog naa mu ngi partout dans le monde.
Da ngeen am Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, Cheikh Abdou Asafla, Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma, mu wane ay preuve am aussi. Kooku da ngay kooku li mu fi def da nga koy yàq.
Man dàquma ko de, mais man gisuma ko. Man Daba Macky, man Daba Macky, man Daba Macky, man président Macky Sall du ma ko yàqal ay nitam. Képp ku ko amal njariñ, barke Cheikh Fall, du ma ko suul. Man Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma, dama ne sama sëriñ la, sama waa kër ci moom lañ jébbalu, mais nekkuñu ci cadre sëriñ, dañoo nekk ci cadre politique. Bu dee ci politique dañuy wax réalité yi. Man dem naa ci saalam, waxtaan naa ak moom, wax ko li ma bëgg, wax ko fa ma jëm, mais gisuma appuyam ci man, gisuma ak njàmbaaram ci man. Néew ma nag defu fi dara, mais Daba Macky gisu ko, parce que président il faut ñu koy wax li fi am, bañ ko di ko nax. Ñàkk nax giñ koy nax moo tax lii xew di xew ci dëkk bi.
Sëñ Galas Kaltoum moom li ma def xanaa rëy na de, Daba.
Man sëñ Galas Kaltoom defal lu ma dara nag, defal lu ma dara, mais damaa xam ne moom ba mu jógee, gis nga bi mu ñëwee di ma seet si, bi mu ñëwee di ma seet si, ñu den seeti Daba Macky, dafa am ñu doon wax naan mitin Daba Macky jarul dem, jarul dem la wax. Mu ne ah kay, nit booy ànd ak moom mu jiitu la ci mbir, da nga koy sagal. Man sama mitin bi ma def, maam say Mbàkke ñëw ca, moo ëpp mitin bu ma defaloon Galas Kaltoom. Te Cheikh Abdou dafaa yónnee ay xale yu ndaw la ma yónnee, dégg nga? Te Galas Kaltoom dafa déplacé. Man am def boo gis yëg ma ko gënal, maanaam yëg gi laa wax. Man yëg gi ma yëg moo tax may wax, mais du affaire bi du jox-jox, yëg-yëg la.
Daba Macky, coow li du loolu sax, mooy Yewwi Askan Wi amul 3 mois ñëw dóor Benno bi fi am 12 ans.
Xanaa déggoo li ma la wax.
Loolu c'est grave ça.
De c'est grave. Déggoo li ma la wax. Dama ne xam nga politique communication la. Politique communication, loolu dama la ko sama début waxtaan, Babacar, man ak yow. Politique communication la, parce que fekkee ne dañ ne dañuy politique te jegewuñ askan wi, ba nga xam ne ñee ca àll ba ñëw nañ ci askan wi, bàyyi fi message bu dul dëgg, askan woowu nga xam ne ñun jegewuñ leen woon, loolu message ba ñun la ñuy jàpp ne loolooy dëgg. Mais ñun buñ jiitu woon ci ñoom, kon xëy na du demee nii mu demee.
Yaa ngi tutoyé waa Touba, maanaam nag yaa ngi leen salawlul nag, comme waa Touba ñoom gàtt nañu xel wala woyof nañu woyof boo xam ne rek lu ngelaw ñoo yóbbu leen, loolu nga bëgg wax.
Waaw, non, xam nga du ngelaw lu ñu yóbbu leen, ndax Touba moom bu ñu nee Touba ne diine, Babacar, bu ñu nee Touba ne diine, te ñoo ay nit a fi nekk ci di yëngu ci diine, gëm diine, bëgg Yàlla, bëgg yonent, bëgg Sëriñ Touba, mu seen buntu ci yoonu Yàlla. Kon nag bu ay nit jógee fële ne lii kat buñ ko defee dinañ dooleel li nga xam ne Yàlla bëgg ko, yonent bëgg ko, Sëriñ Touba bëgg ko ci dëkkam, ñooñu la ñuy àndal.
Est-ce que réellement loolu Daba?
Mais loolu la.
Parce que ay nit dañ dem ci urne bi mañ ngaa ci bi.
Ma ne loolu la, Babacar, man dugg naa ci kër.
Xel la, ay borom xel la.
Dama ne mais non, mais ay borom xel la, mais tamit, mais dama ne la man loolu dama koo campagne, dox ay nit di ma ko wax. Dugg naa ci kër gi ma taqalool sama kër mu de kooku dama ko fekk mu siburu, ma ne ko maa ngi ci liste bi, damaa bëggoon nga voté. Mu ne ma man kay du ma ko voté. Moo xam nga lu ma wax sax, liste weex bi laay voté, ndax boo voté wul liste weex bi da ngay góor, da ngay dooleel góor jigéen. Kooku loolu la wax, liste bu weex bi laay voté, ndax ne boo ko voté wul rek da ngay dooleel góor jigéen ñi, parce que loolu lañ ko wax. Dañ ne ko voté leen même liste laat ka bii ñu ne dafa bëri, dañ ko campagne ne ku voté wul liste bu weex bi yaa ngi dooleel góor jigéen.
Sax mos ngeen gagné Touba, waaye da ngeen ko mosul gagné nag, Daba.
Waaw, mos nañu.
Boo war a wax ni lii moo tax ngeen ñàkk.
Waaw,
li tax ngeen ñàkk, yéen wax nga ko sànq, seen i biir la, seen biir la yéen.
Waaw, déggoo li ma wax, li tax ñu ñàkk, Babacar, dama koy répété répété waat, ñëw ci ñëwaat ci, parce que nit ki fekk da ngay wuti dara, da ngaa war a dem uti ko avant, jege nit ki avant, waxal nit ki avant. Mais boo bàyyee terrain bi vide, ah terrain bi bu vide, keneen ku ñëw lu mu def ci terrain bi mooy occuper terrain bi. Te terrain APR fii ci Touba dañ ko bàyyi mu vide. Dem dugal sa poche, ut foo ko jëmee, doo ko sax génnee jox ko askan wi wala nga def ko ci terrain bi. Dégg nga, ki nga xam ne man Daba Macky bi nga xam ne damaa am gëm président nag, doole ji ma war a am dëgg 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 pour mën a wàcc ci terrain bi dëgg, mënu ma ko, aw ma ko, mais am naa yéene. Kon bu ma demee ba Daba Macky di jaay ay takkaayam, di def lu ne fi ma toll ni di wax ak yow, benn loolu wax naa la ko fi un jour, ah di tayle am lu may tayle pour dem ci campagne. Ah am na ci yoo xam ne du ma ko publicité, dama koy jox lu bëree bëri pour rek bëgg a soutenir samay nit. Sama nit ñi di ma woo fu ne te dew ma fépp.
Très bien.
Sama ci campagne yi dew ma fépp ndax mënu ma ko. Dew ma fépp.
Très bien. Daba Macky, léegi ñu ñëw si phénomène bu bees aussi, gis nañu am nga tuuti avancement si biir seen parti. Ah, Soxna Amy Mbacké Dage, ministère de l'emploi, moo nekkoon allié foofu, wane na fa quelques avancements. Ñu ni une partie de Sam am na ay bureau yu ngeen gagné, am na aussi ay gox yu def ay émergé yu émergé. Loolu yëpp boo ko boolee, est-ce que nekkul ni am na ay leaders individuels yoo xamante ne ñoom fa nu nekk ñu ngi wane seen bopp?
Waaw, comme li ma la wax rek, comme d'habitude, ñoom fa ñu nekk ñu ngi wane seen bopp. Gis nga leader yooyu, li ñu am mën ko, man bu ma ko amee dinaa ko wane ba def lu raw li ñu def, lu raw li ñu def. Saam gii nga xam ne def nañ fa effort, man samay nit boo ko génnee Saam mu jeex.
Ak Jànnatul Maxwa. Samay mbooloo yëpp ak kees yi nga xam ne ñu koy wax gaal, ñu koy wax aksi, ah, mu nga saam. Te man ñi nga dajale, ñi ma dajale woon, ah, mobiliser leen, woo leen ñu taxaw benn place, ñoo ñëpp ay responsable politique lañ, ñu yor ay gaal. Ñooñu nga xam ne nag dañoo nekk ay responsable, président Macky Sall nommé leen. Dama ne Ami Mbacké dong mënu liñ bëgg ci Touba, Ami Mbacké dong mënu ko. Dégg nga, balaa koo gën a mën dëgg, nekk jàmbaar, nekk gaynde, day woo moo leen mu tam bu amul moyen, moom mooy daasu Dame Diop. Mu dem yaatal. Ah, Daba Macky, formation kat ñëw na, boo ci mënee am benn jëlal, bëgg keneen, bëgg faalu keneen, nangam keneen. Ah, bu ngeen ci mënee am li jël leen, ngeen ñu yaatal tasaaroo ci dëkk bi, ku ci nekk bay sawaar. Bu ko defee, bu uti amee, bu ñu bëggee ëllëg, ñooñu ñëpp dañuy dajaloo ñëw wàcc ci keesu président Macky Sall, defal ko mu am li mu bëgg. Mais Ami Mbacké moom kese bu nekkee Aliya di yëngu Aliya, Touba rek du Aliya, jànnatu dong du Touba rek, du jànnatu, du saam, du Daaru Xuddoos. Touba am réew la, koñ bu ci nekk zone yi dafay yokk problème mu Touba, mais defarul Touba.
Très bien.
Merci.
Seen liste bi ni ñu ko tëggee, noo ko jàngatee? Parce que dafa mel ni dañu waxoon ni am na ñoo xamante ni ñoo toogoon defar ko, beral seen bopp, yéen a ko wax seen biir. Am léegi ñu gis ni jàllu leen majoritaire, mais proportionnel, am ngeen ci une dizaine de conseillers. Tey ñooñu jàll, loo leen dénk ak yow sa ñàkk nekk si biir liste bu ni mel tey, noo ko gisee?
Waaw, man sama jàll, sama bañ a jàll ci liste bi moom, ah, nangu naa ci dogalu Yàlla suñu borom, waaye am sama yéene bi ma yéene woon ci nga xam ne bu ma nekkoon ci, bu ma demoon ca fa ñuy nasaka noccee ca conseil ya, sama taxawaay ak sama yéene ci liggéeyal dëkk bi di dëkk Serigne Touba Khadim Rasoul, ah, kay woon na sama njortu. Yéene boobu laa amoon. Ah, man nag moom, président mësul joxoñ may wax lu yàq. Président fu mu soxlaa rek, li ma neex ak li ma naqar yëpp kenn du ko xam. Xanaa bu jàllee ma wax feey ak li ma ci métti ak li ma ci naqari, mais.
Loo gis voilà, ñi fay teewal Benno?
Waaw, ñi fa teewal Benno, man damaa fa ne liste bi de baax na, macha Allah, mais dafa des, des na trop. Te Matar tam xam naa lu baax la ci jublu woon, mais nag niñ ko defee, donte maa ngi woon ca liste ba, dafa des lu baree baree bari, ndax damaa cee gis koo xam ne dugal na benn militant, dugal nijaayam, dugal ñaari nit, te ñooñu de amuluñ benn njëriñ parti bi nag. Barki démb lañ ci ñëw. Non, bàyyi rek xal non fi lay leeree. Ma waa Daba daa tapet. Sénégal yëpp xam na Daba dafa ragal, Daba amul fit. Daba moo xam nga dafa fit, dafa ragal du.
Internet yi yaa ngi leen réeral de.
Waa de nañ xam internet yi bu ñu réeree nañ gëlëm. Bés bu tegee, bés bu teg ba cot baaraam tegee jotee dinaa ko wax. Waaye di Dama ne dugal nijaayam, dugal militant, te ñooñu biñ ñëwee am na ñoo xam ne dañoo dee ba dee daale ci biir parti bi.
dugal lan?
Normalement bu dugaloon kenn militant, jël keneen koo xam ne authentique la, dugal ko ci, ci la gën a nekk baax baax. Waaye ah non, ba dugal am na ñeneen ñoo xam ne gis naa leen, ñoo xam ne waroon nañ leen a dugal, ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir parti bi, nekk ay authentique. Ah, xam nga boo cité ah mbooloo, doo tëba tëb rek ca nga bokk ak ñoom leen, doo tëba tëb rek joxoñ kenn. Xam nga li ma la te Olof Njaay nee na kuy defar du yàq, te am na kàddu yoo xam ne dina niroo ko defar, fekk ab yàq la. Maanaam amul kenn ci yow journaliste nga, da ngay gis koo xam ne ci plateau télé di wax, ñu naan kokkan la, mais du tudd, du cité. Bu tudd jotee, yow du journaliste bi, yow yaa koy poser question ne waxal kan la, moom moo koy waxal boppam.
Très bien. Léegi d'abord ñu ñëw si seen ëllëg. Ñi ngi wax ni fii léegi 5 mois dina am élection législative. Président Macky Sall nu mu war a taxawee waat ba nga xamante ni toujours les mêmes problèmes du am, du amaat? Parce que dañuy gis ni chaque fois bu tegee liste, vote sanction yi day bare, diw yore ko, diw bëgg dem la fi ñëw. Voilà, daa mag yow yàgg si parti bi, mosu am benn nobal tànk. Xanaa nag il est temps nag, xanaa yaa ngi laaj nag, da ngaa ragal wala yow li la neex mooy nga toog rek di jouer les second rôle?
Merci beaucoup, Babacar. Waaw, dama ne la toujours da nga naan damaa ragal, waaye bu ñu nee Adji Daba Touré, dëkk Jaxaaw, ah, cosaanam di Njilaaseem, dëkkam di Jaxaaw Siin, Daba Touré Gosaas di turandoom, ma dëkk Touba fii, nekk APR authentique. Buñ ne kii dafa ragal, fo di Baye Fall, di taalibe Cheikh Ibra Fall, nga gis sax ni ma solo. Ah, foog nga ne man xalaat ba ma xool rek xam ne man du ma ragal. Man gaynde laa, gaynde gu jigéen laa. Te boo demee ci àll mooy buur, te buuru àll mooy gaynde, te bu jigéen ba raw bu góor bi. Kon man gaynde président Macky Sall la, kum neex kum naqari nañ ma ko nangul. Ah, ñu ngi préparé pour dem élection législative. Ah, man de bu ma sañoon rek comme d'habitude, parce que local yi bokkut ak législative yi, bokkuñu, bokkut ak présidentielle yi.
Benn bokk ceeg sa morom. Kon ma foog ne balaa ñu cee jublu, waruñoo xaar bañ ne suba la ak ginnaaw suba la ñu tuuru si ci dëkk bi di rey nit ñi ak pipi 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 defi convoi. Amul solo. Dañuy gën a ñëw lu mu gàtt gàtt gàtt, ñu gën leen a yee, gindiwaat leen ci message bi ñu fi bàyyi, ñu jéem ko dindi ci ñoom, won leen ne li ñuy wax ay yàq kese la, ay yàq képp kese la. Dégg nga, te li ma wax rek, dañoo bàyyi terrain bi mu vide. Terrain bi nag boo ko bàyyee, terrain politique boo ko bàyyee mu vide, keneen ku ñëw message bu mu fa bàyyi, ah, message boobu mooy des ci bopp nit ñi. Loolu la, Babacar.
Waa Daba, yéen.
Bëgg naa da yaa ngi naan bëggoo dara. Ku bëggul dara ci àdduna amul, ndax dama ne la damaa yor mbooloo bu dul man it sama mbooloo moom am nañ luñ bëgg, mais man damaa ànd ak ci président Macky Sall.
Candidat nga si législative yi.
Ah, mais xaw ma, mais bëgg na ami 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 Babacar.
Il faut que président Macky Sall wax la rek nga soogee nangu.
Waaw.
Yow Macky si nga daal.
Waaw, man Macky laa. Dama la wax ci biir départ ne sama mag la. Dégg nga, te ñun dañoo nekk foo xam ne wallahi Babacar, te suñu deret te fañ bokk damuwuma de, duñu laaj, duñu laaj, dañuy gore ba ñuy dee. Babacar, dama yow yàgg nañoo ànd, am na loo xam ci man mu néew mu bëri ne laajkat la, nit ku gore la, wala fan position laa taxaw. Te ni nga ma xamee noonu nga xamee ñeneen ak ñeneen, ndax ci position bi nga taxawee la. Kon man du ma laaj président Macky Sall. Heure bu ma joxee nag, am naa yéene nag liggéeyal ko, am naa yéene liggéeyal président Macky Sall parce que dama ko bëgg. Waaw, dama ko bëgg, dama ko bëgg, dama ko bëgg, répété waat ko. Kon bëgg ko nga ko bëgg, réussite am laa bëgg.
Très bien.
Mais nag bu xoolee na Daba Macky kii kat position bi war na ma faa mën a taxaw pour liggéeyal ma, bu ma ko joxee dinaa ko defal ba raw lu xalaat ci man ak njortam ci man, ma defal ko lu ko raw.
Législative yi di ñëw, amoo si xalaat?
Ah, am naa ci xalaat, wax naa la li ma la wax.
Macky Sall ku ko neex mën na ko tabb.
Ah, comme tabb ànd naa ci ak moom, bu ma tabbee ma jël, bu tabbee keneen ma ànd ak moom rek, c'est point. Mais bu ma xam nga moom moo naan jëlal diw, jëlal diw, dafa xool moom mooy fale, mooy tabbe. Man bu ma tabbee néew ma bëgguma, dama koy liggéeyal bu incha Allahu rabbi. Bu ma tabbul dama koy liggéeyal incha Allahu rabbi. Babacar, ba foog naa lii du c'est la première fois nga recevoir ko ci man.
Voilà.
Voilà.
Léegi xanaa boo amul looy dool dañ tëj émission bi.
Waaw, li may dolli mooy ji xaj na moom laa waroon a njëkke, mooy suñ gaynde yi def jaloore, indil ñu lu ñu mësul am ci àdduna ba Sénégal di Sénégal am indépendance ba léegi mësuñu koo am. Yàlla dogal ñu indi ko. Guy Marius Sagna mi nga xam ne xaw ma naafeq la, xaw ma hypocrite la, xaw ma ban façon nit la, taxaw barke Dembo Ndiaye yelwaan ñu cotiser ko, jëndal ko oto ci xaalisu réew mi, ba pare mu jóg di kaas naan xaalisu askan wi ñu jox joueurs yi. Mais joueurs yi dañ laa indil Guy Marius Sagna ba nga juddoo sa ndaay ak sa baay ba léegi. Gaynde yi luñ leen jox dañ ko war a xeeb. Ku mel ni Sadio Madio, waaw, ku mel ni Sadio Madio, ah, lam def Bombali, foog naa ne 250 millions du dara ci moom. Te ñaata milliards la coupe bi indi? Booy xool ñoom Sénégal, président joxul joueurs yi seen xaalis, li mu leen dooleel bëriwul. Ñaata milliards la lañ jox coupe bi? Ah, xaw ma 2 milliards, xaw ma 3 milliards moom lañ indi, moom lañ indi, moom la coupe, moom lañ jox coupe bi pour kiyee ko joueurs yi, jàppale ko joueurs yi. Ah, terrain yi dañ leen ko, ñoom ñoo joueurs yi, ñoom ñoo ko liggéey. Waaye loolu du wax ji, wax ji yëpp waxu naaféq la. Babacar, gis nga Sénégal yi nañ bàyyi naxante bi. Te li ma gis nii, ah, Sénégal ngi bugg a yàqu, àdduna baa ngi bugg a yàqu, te àdduna ba muy am problème ay wax dong moo ko yàq. Man maa ngi lancé appel réseaux sociaux yi, na ci kilifa yi jël matuwaay, ndax gis naa ñu tekkiwul dara, ay mbaam lañu ñoo leen gën.
Jox leen ndaje mbokk yi ba beneen yoon si yeneen jotaay. Ñi ngi àndoon ak Soxna Daba Touré di Daba Macky, responsable politique si Alliance pour la République si Touba. Émission bi ñu ngi ko amal nag fii si Sam, tali bi nga xamante ne moo jëm Madiana, nekk lu symbolique. Noonu lañ koy defee feneen, décentralisé rek, ànd seeg mboolem responsable. Jaajëf.